De la mode di xew si di chaîne bi di Mode TV. Tey nag ñoo fa dalal suñu gan bii di Ngoné Dieng, di élève si école de mode africaine couture.
Waaw, asalaamaaleykum. Ku ci nekk maa ngi lay nuyu ci sa tur ak sa sant, di ziare ñëpp, di leen delloo njukkal bu baax, di nuyu Amadou Thiongane Barham, parce que tey lii fi war nii moom la, ndax bu dul woon moom duñ fi toog.
Waaw, ñu ngi lay fay, Ngoné Dieng. Ngoné Dieng, léegi yow bëggoon nañ xam lan moo la poussé ba nga taamu école mode africaine couture.
Man mosuma yaakaar ci sama àdduna que ni dinaa doon tailleur sax bay jàngee ci école mode africaine couture. C'est parce que sama rakk yaay moo ma ci poussé, ndax dama nekkoon këram. Léegi njëkkeem bi dafa nekk ci kër gi di ñaw. Mu xool ba ci yàgg, mu ne ma damay arrêté école. Ma tiit, ma ne ko lan moo tax may arrêté école? Mu ne ma dangay dem defi salon ba nga dem defi tailleur. Léegi ma ne ah, kon naa def tailleur. Bi ma njëkkee ñëw ci école bi fii nii ba présenté wu, ma inscrit ba pare, ba ma tracé en angle débardeur bi ma ko jëlee, dama ko jàng journée laa ko jàng, mënul mokk. Ma dem tëju jooy, ma jooy jooy, ma ne xaaral, takku, am fit te ñeme, am ambition ci li may def, loolu laa war a def, ndax yëf fi du lenn, gëm-gëm dong la. Ci guddi gi avant maa tëdd laa ko mokkal. Bi ma ñëwee ci laa dagg, ci laa ñëw.
Waaw, bañ jógee kon xam ne kon yow ba ngay door a ñëw di débuté, affaire yi nduroon na luy xaw a métti. Tey jii yow lan moo la motivé ba nga mu permettre la tey jii ba nga am courage mën a continuer ba léegi?
Parce que affaire yi ngëm-ngëm la rek. Yaakaar naa ni su ma si amul woon ngëm-ngëm, fii nii ma toll nii duma fi toll. Te en plus tamit ci explication bi normal na, baax na tamit, jàng bi baax na, ndax bu ñëwoon rek ñu bàyyi laa sa bopp, yaakaar ne fi ngay toll nii doo fi toll. Tax am na nga débat du nga ko gisee noonu rek moo ci xam dara, te explication bi leerul.
Waaw, kon yow fu mu nekk nii, bi mu war a nekk sa ñaata année bi nga ñëwee si école mode africaine couture?
Bi mooy sama deuxième année, mais ñu ngi ci waajaay troisième année bi.
Ah ok, kon fu mu nekk nii am nga fi 2 ans bay waajal sa troisième année. Kon daal yaakaar naa ne foo def, foo dem ba am fa 2 ans, boo dara fa am 3 at, kon yaakaar naa ne amoo fa benn regret. 2 at si école bi, gis nañu kon amoo benn regret si école bi. Léegi ñun bëgg nañ, avant nga ñëw si école bi, si lan nga nekkoon?
Man dama doon jàng franco arabe laa doon jàng, mais dama dem ba français bi mooy loolu noonu neexatuma, ma arrêté. Sama yaa wax ma ne ko man arrêté naa, ñu ko arabe laa bëgg a jàng. Léegi ci laa demee ci arabe bi bay def examen. Bi ma defee nag premier trimestre bu def deuxième, ci laa ànd ak sama tata boobu ma la doon wax.
Ah ok, léegi kon fu mu nekk nii yee xam nañu école mode africaine couture chaque année day faral def ay édition défilé. Fu mu nekk nii yow noo toll si préparation défilé boobu?
Instant yi moom ñu ngi koy waaj bu baax a baax a baax, ndax ku ci nekk xam nañ dañu toll ci jamonoy tendance, dañuy wan suñu bopp rek comme nañ ko daan defee.
Waaw, ren défilé ba moom, défilé bi fan ngeen koy mën a defee, fan ngeen koy defee fii si Mbour?
Défilé bi ñu ngi koy defee Brioche Dorée. Ku ci xam, ku ci nekk xam nañ te ni foofu moom présentable na te correct na aussi, te koo fa jox tamit dina fa mën a ñëw.
Waaw, défilé bëgg nañ xam kañ lay am ak waxtu bi.
En partir de 20 heures lay commencé, mais une heure dina fekk muy waaj a jeex.
Waaw ok, kon yow léegi yow lan ngay mën a wax si ñi nekk sa ginnaaw, lan nga leen mën a wax sa kàddu mujj?
Ah, ñu jàpp te bàyyi rek tamit, ndax affaire yi métti na. Buy méttee nga daw, buy neex du la fa fekk. Mais en plus tamit ñi xaar ci wàllum défilé bi nañ gën a am courage, xam ne li ñu fi fekkoon daaw, ren lu ko raw lañ ko fiy fekk, incha Allah. Amadou Thiongane Barxam, ku ci nekk xam na ni yor ay jigéen dafa metti, surtout nag ci jamono ji ñu toll, ndax ku ci nekk day bëgg a concurrence ak moromam.
Waaw, dëgg la. Léegi ñu lay jaajëfal bu baax.